Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Wala di abonné, like vidéo bi, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, Bouba Ndour yëkkati na ay kàddu yu am solo, ay jàngat, ay révélation yu am solo te pertinente. Dinañ si dikk si kàddu yooyu nga xam ne nag moom mi di Bouba Ndour di ko faral di def si émission jàkkaarloo. Dinañ si dikk ak ay jàngat yu am solo. Moo ngi noonu, FMI, coow li nga xam ne nag mu ngi am jamono bii, mu nekk tamit nag ay mbir yoo xam ne ay xibaar la yoo xam ne lenn si sénégalais ñu ngi koy commencé tasaare. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne gis nañ ne nekkul loo xam ne daal luy baax la si réewum Sénégal. Dinañ si dikk mbir moomee nga xam ne nag moo ngi xew ak ay jàngat yi nga xam ne dinañ ko si amal comme ni ñu koy faral di defee, comme ni ñu koy waxee. Bu fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Mu ngi noonu, jaa ngeen jëf.
Leneen li ngay wax, Macky Sall moo sukk daal di raam daal di ñaan. Loolu boo ko xamul nag, moom moo sukk raam de, moo yoroon doole di duma nit ñi, dóor nit ñi. Moom moo dem ba sa kaso bi di sukk raam jéggulu, signé ay accord. Ah, mënoon na ko bàyyi ci kaso bi. Bu ko bàyyiwoon sa kaso muy génn dem palais. Waaw, boobu nga xool ba xam dana jël avion bi di génn. Waaw, kon li nga wax, Macky Sall moo dem sukk raam. Waaw, nit nag ñun ay jullit lañ. Waaw, ku jéggalu ñu jéggal la, parce que toppuñ ci di fayantoo kenn. Waaw, dafa jéggalu, ñu xool lan mooy njariñu askan bi. Waaw, mu sukk raam daal di joxe ay accord, génn président Ousmane Sonko, jox ko lengay xeex candidat Amadou Ba. Waaw, kooku mérito na ñu luñ ko fay nag. Waaw, loolu la rek. Waaw, moom moo dem sukk jébbalu. Waaw, daal di nangu raam ne maa ngi jéggalu. Waaw, ay jullit lañ nag, Lamine, ñun ñu fayantoo. Taal réew mi lam doon def mooy nga nekk ci dëkk doon fa minorité, tekkeetoo fa dara, bëgg a jiite nit ñi. Loolu mooy taal réew. Afrique gii ngay dégg, loolu rek moo ko taal. Amul secret. Réew boo fa nekkee dem ba tekkeetoo fa dara ne da nga fay toog ci doole, mais da ngay taal dëkk ba. Loolu mooy taal dëkk. Taal amul benn dëkk bu tàkk te loolu tàkk ko. Waaw, loolu moo tax ñu andi démocratie. Chaque jour ñu ne leen amul réew mu nekk ci démocrate buy xeex. Lu simple la, parce que nit ñi kañ bëgg moo leen war a jiite. Mais boo leen bëggul bëgg a forcer, yaakaar naa leer na naññ ne nit ñi bëgguñ ko, bëgguñ ñëm àndal. Loolu dafa leer naññ, doonu tudd débat. Loolu boo fi toogee da ngay taal dëkk. Waaw, ñun comprendre nañ ne loolu mooy taal réew. Yéen a nekkoon ci farfarloo, mais ku xam-xam-xamu àdduna xam ne nit ki kañ bëgg mooy jiite dëkk, kañ bëggul mënu faa continuer di nekk. Waaw, kon loolu moo doon taal réew mi, mu nar fee nekk. Yéen kay yéen a nekkoon ci farfarloo, mais képp ku amoon xel xam nga ne ci taal dëkk bi la jëm. Bu bëgguñ la nga ne nang leen di jiite, loolu fu mu mën a nekkee? Waaw, heureusement ba mu reculer, waaw, ñu jox ko porte-forte mu yor saagam su ndaw, ñu bàyyi ko mu génn. Waaw, loolu am na solo. Loolu tamit dañ ko ciy jaajëfal, man dama ko ciy jaajëfal.
Vraiment Bouba daanaka wax na la nekk sama intention ni may bëggee sa ñu koy bëgg di doxee. Malgré nag ñëpp moom bokkuñu nu leen yaree, bokkuñu nu leen nu ñëwee ci àdduna, ba kenn ku ne bokkut ak sa morom ni ngay gisee. Waaye lu ëpp solo, leer na nit bu gisee ba pare, yow ci sa biir gis-gis war nga xam ne kii gis-gis nam solo lu yenu maanaa la, lu positif la. Tey fii monde toll, fii àdduna toll, lu waaye di analyser te analyser wu ko dans le bon sens, dans le bon sens, naxoo nit ñi, sa bopp nga nax. Kii yéene te yéene woo lu baax Sénégal gii ñu nekk, wallahi li lakk musiba bi ñëw sa kaw lay ñëw, waaye du ñëw ci kaw kenn. Kon li may munti wax, lu waaye mun di jàngat na jàngat jàngat bu positive. Président ñoo ko bëgg a jël def ko morceau fobeerekaay. Ñun ñoo jël musi président bu ko def njàng professeur ba nga xamante ne fexe nañ ba suñu doom yi yëpp suñuy jàngalekat, fexe nañ ba policier ba taxaw ci tëli ba ñu yëpp ko miin ko, fexe nañ ba politicien ba nga xamante ne boo doon def politique da nga nekk un homme de vertu, un homme d'éthique, fexe nañ ba ñàkkal fayda homme politique boobu. Waaye nag bu ko jëmale ko nag ci wàllum président. Or que président du n'importe qui. Xoolal Sénégal ñaata xalif généraux ñoo fi yeewu tey, fu leen président xooloo mu neex mu nakari da leen fee xooloo ci baatin ak ci zaahir. Kon donc loolu nit kooku tey ku ko këy di ko ñàkkal fayda wala di ko waxal wala di ko sosal wala saa yooy xëy di xëy ci moom te xëyoo ci moom dara lu dul ci lu baax, wallahi balaa nguuram yow yaa ciy ruus rek, yaa ciy am gàcce rek. Tey ñoo doon xeex Macky di ko waxal lu bon, tey anañu? Tey ñoom ci ñoo ci ruus, ñoo ci ruus. Kon donc foofu laa leen di wooye. Kii moo xale bu ndaw la, 44 ans la am tey. Yaakaar naa li misaal gi Buuba wax ci njàngat Ku jóge ku ñu tëj prison presque at, tey nga ñëw taloo ndey taloo bàyyi defoo dara, ñu génne la prison, nga dem nga askan wi di xeexal askan wi. Tey askan googu fal la tey, boobaak léegi matu sa weer, askan googu bëgg a wëlbati ko bëgg a wax askan googu ban askan lan? Est-ce que muus nañu? Est-ce que yeewu nañu? Bala may de ñu naan ñun ñëpp a yeew, ñëpp a jàng, ñëpp a nangam nangam. Nañu xoolaat toogaay yi, nañu xoolaat jotaay bi ak toogaay bi ak wax yi ni nit ku ñu yar ci këram ci farataak sunna su maam ñu wàccee ñu yaru du amee gaaw gaaw analyse bu mel nii. Jàppoon léegi wàccaat léegi, gor du jàpp bàcc. Débat mun na am ci pénc, fekk nañ ko ci pénc. Lan mooy indi jotaayu pénc? Nga génn sa buntu kër, ma génn sama buntu kër, ñu daje ci pénc ma ci taatu garab ga, toog waxtaanee li nga xamante ne luy taxal sunu dëkk bi jëmale ci kanam. Du loolu moo taxoon pénc bi am. Kon jotaay mënut a ñàkk, waaye nag jotaay biy dem booy def, yow da ngay xool dëkk ba ñu doon borom kër ya gënoon a mel yenn jikko yu mel yëpp toxu nañu, ñoom ñoo daw dugg Dakar te jur xale yu yaradiku yi ak yenn analyste yu bon yi ñu dàkke woon ci dëkk ya, ñi nga xam ne boo demaatoon seen dëkk yi amuñu fa cosaan, mënoo taxaw ñu ne fii la ñu cosaanoo. Tey ñoo ñëw ruuxu ne ñëw Dakar, ñoo ñëw Ndakaaru tey sanc fi, indi embouteillage bi nekk Ndakaaru yëpp ak analyse yu bon yi nekk Ndakaaru yëpp. Tey Ndakaar kenn xameetul ban capital la. Dakar bu njëkk boo doon jógee dëkk ba di ñëw Dakar sax da ngay sentir ne fax dëgg Yàlla fierté la doon ci yow. Waaye ku gàddu mbuus ñëw, ku lu ne ñëw Ndakaaru, fu waay xëy lal, lu waay neex def, lu neex wax wax. Loolu ban àdduna la, ban dund la? Nañu defaraat toogaay te ci panel groupe yu mel nii, ci réseau yu mel nii lañ ji war di profité. Lu muy bon bon, ñaata personne ñoo ci nekk di wax? Ñun soxlawuñu ku ñuy jox ay xibaar yoo xamante ne leer na foo toog dale woon na lii yenul maana, teg wut, diine wut, lislaame wut. Ay rapport FMI yi nga xamante ne boo ñu ci jàng tubaab xam nañ bu baax rapport nag spéculation naka lañ koy créer. Gars yi spéculer benn affaire bu ñàkk fayda, yow nga war a toog ñaan julli, yore sa kurus ñaan, bu dee lii saay saaya ca laxas wala nangam nangam, ah Yàlla na bu Yàlla sotti nangam nangam, nga xëy tas ko ci réseaux sociaux yi, keneen tas leen, keneen tas leen, ñu naan réew maa ngi tàkk, réew maa ngi ci fitna, réew maa ngi ci nangam, dama goñu fenn di jox xale bu ndaw, xale yi di génn tëlib di taalaat naan Colobane dañuy nangam nangam, xale yoo xam ne xamuñu, joxewuñu sa dépense, xamuñu sa lu saaku ceeb di jar, litre diwlin sa lu muy jar xamuñu ko, ñu génn fii nangam nangam nangam. Ah lii ñun groupe bi soxlawuñu genre doomu aadama yooyu, information yi soxlawuñu ko, même bu ñu nekk ay citoyen Sénégal soxlawuñu ñooñu. Ñooñu seen ndey ak seen baay yàkkamtee guñ leen, dañ leen war jàngaloo ñu am xam-xam, yóbbu leen si daara ji ñu bënn, yóbbu leen ci école ba ñu jàng, école a ngi fi, daara jàng fi, nan leen jàngal? Bu ñu leen jàngal dem xëy rek gàddu mbuus dem uti xaalis, dem uti feray. Nañuy jàngal xale, xale dañ koy jàngal mu mun dara, mu am métier,